Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi rafetlu seen teewaay, ñoo ngi rafetlu seen teewaay, di sant ak a gërëm ak a encouragé xale yi nga xam ne ñoo yore daayira bi di liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bii di Guédé. Ñun nag amuñu lu dul Guédé, Guédé ak Baxdaat ak Ndar, fi ñu naan Ndar muy dëkk sëñ Omar Bousso. Ñetti penc yi mooy suñuy penc. Waaw, ñun ci loolu la ñu waslu ak di ko liggéeyal sëriñ Touba ak sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Abdou Khadre Mbacke. Waaw, kon xale yi nga xam ne nag ñoo yore daayira bii di ci wastu seen ak di ci bale, di defar canalisation yii, macha Allah, di ko defar ci tëli bii nga xam ni moo jëm ci sama dëkk bu tedd ba muy Baxdaat, jóge Guédé dem Baxdaat. Dama leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaanal wér ak wérle, tawféex, Yàlla defal leen tawféex. Man nag, ginnaaw bi ma sëñ Omar Bousso tànnee pour ma gérer gestion marché Guédé, ànd ko ak ku ñu naan sëñ Alaaji Seck, di bokk ci njabootu sëñ Omar Bousso, bu ma gisee lu mel nii du ma mën lu rafetlu ko ak jàpp ci, ndax ñëpp benn la. Waaw, Guédé la ñu bëgg, ni sëñ Omar Bousso bëggee lu baax, amee nu fulla ak fayda, fonk Guédé, di ko liggéeyal ko sëñ Mbacke Bousso ci jumaam ji, liggéeyal sëñ Mbacke Bousso ci daara ji mu ko def, ji mu ko defal. Noonu la ñu amee yéene ànd ak moom liggéeyal ko marché bi ba mu doon marché bu mucc ayib. Waaw, ñuy ñaan nag képp kuy taalibe ak képp ku dëkk ci Guédé ak li ko wër nga jàpp ci liggéey boobu. Ànd ak gone yi nag, am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax, ndax lii ñuy def nii bëgg nañu liggéey marché bi sax ñu ànd kook ñoom, ndax waaw, jërëjëf.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, rawatina waa Xidmatul Xadim, ñu ngi leen siyaar baax. Mbokk taalibe yi nga xam ne dañoo ñëw fii tey fekk si waa Xidmatul Xadim bu Sëñ Mbàkke Buso, te kenn ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ak Sëñ Mbàkke Buso duñ ñaar, kenn la. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, tey rafetlu bu baax ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko fii Guédé, te dara taxul lu dul sëriñ bi. Ñu ngi ci am mbégte bu baax, te xam ne day sëriñ bi day kenn, te moo tax képp ku ko nekkal mu nekkal la. Te mag ñi ko toppoon day kenn ku ne de sëriñ bi defal na la loo xam ne maanaam kenn ku ne boo ko tuddee na nga yaakaar ni moom léegi la sëriñ bi defal. Lii nag ab kuréel la boo xam ne dañoo jug ngir liggéeyee ko Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Touba ci dëkkam bu sell bi. Ñu xam li nga xam ne dañ koy def, Sëriñ Touba rek moo tax ñu koy def, du keneen. Ndax sëriñ bi day dafa nekk koo xam ne day lebal loo xam ne ñun suñu jëm bopp maa mën ñu koo fay. Moo tax dëkkam bi nga xam ne maanaam mooy Touba, lépp loo xam ne lu koy taaral la wala lu koy rafetal, lépp loo xam ne tamit loo xam ne buñ ko defee dana jëm kanam, ci loolu noonu ci la ñuy dox. Ndax sëriñ bi day Touba da koo tënkee ci ay bëri yoo xam ne kenn ku ne yàgg na koo dégg, ndax Touba li habdin muridi saadixin lahum fi xidmati aw bi xubbin aw hadiyaat, loolu la ko tënkee woon. Muy dëkk boo xam ne dëkk bu sell la. Kon képp koo xam ne nekk nga fi di liggéey sëriñ bi, war ngaa gën a mën a góorgóorlu bu baax. Liggéey bi nag ñu ngi ciy sàkku mbokk taalibe yëpp di ci ñaanal bu baax Sëriñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi loolu te wér, te xam ne daal ay ndaw lañ yoo xam ne sëriñ bi rek moo tax ñuy liggéey, te sëriñ bi dong loon bëgg.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di gën a santaat sëñ Mbacke Bousso bu baax ci liggéey bi nga xamante ne waa Xidmatul Xaddim bu sëriñ Mbacke Bousso ñoom ñoo ko amal tey fii ci Guédé, dëppoog le 2 di ajuma. Ñu rafetlu ko lool, ànd koog ak suñ góor yàlla yi nga xamante ne daanaka mën naa ci 7 heures ba léegi ñu ngi fi di sekkar ñi canal yi, di bale tali bi, te fasuñu ci yéene yem, ndax dañ koo commencé nawet bi rek, dañ koo fas yéene wéel diiraan nawet bi, ndax dañ daan def ya chaque 15 jours ñu xool benn gox boo xamante ne ci biir Guédé la, boo xamante ne bu taq la, ñu bale ko ba mu set. Am Pastef ci liggéey bi muy sëñ Xaadim Mbay mi ak sëñ Daam Caam, ñu am Pastef. Wax dëgg Yàlla, ñun lañ jiital, ñun ñooy mag yi, man ak sëñ Omar Mor Bousso. Ñu ngi tuub sax, moom lañ njëkk woon a war a gën a siyaare, muy sëñ Mor Bousso, ndax liggéey bu accès fii daanaka moom la, ndax mbalem Touba mi lañ ko commencé ba Yàlla def ñu waxtaan ci ba nga xamante ne tey jii àgg si na fii mu àgg si nii, lépp ci moom. Motivé mooy dañ daan génn ci dëkk bi, xam ne mbalem Touba rek lañ daan bale. Ñu xam ne Touba dem na ba toll benn dayoo boo xamante ne mbalem at ba at mënutut a setal dëkk bi. Moo tax ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ay xale te ne ci dëkk bi te yaakaaruñ lu dul Serigne Touba, bëgguñu lu dëkkub Serigne Touba bi mel na mu war a mel, ñu commencé ne nañ def waxtaan ci ne nañ def 15 jours yu ne ñu waxtaan, ñu bale ba nga xamante ne fépp foo xamante ne mbalit war na fay am rek, balaa mbalem déwén bi di ñëwaat fekk foofa daanaka dañ koy setal rek. Waaw, noonu la. Waaw, baax na. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñun ñoo ànd ak ñun liggéey bii, ndax lii yombut, ndax ay góor yàlla ñooy dugg ci biir kaaw yi, Di génn suuf si, di génn salte bi, mbalit mi ci nekk yëpp di ko génn ci bit. Kon nag ñooñu am nañu cant goo xamante ne ñu ngi leen koy sant bu baax, di sant sëñ Mor Bousso bu baax a baax a baax, Baye Fallou Guédé, di sant ñëpp.
Wasa kanam ba lépp lu mu bëgg ci maamam ji Sëriñ Mbàkke Bousso, saa borom may ko kàttan ak wér, mu def ko noonu ko bëggee. Waaw, di santaat bu baax ci liggéey bi nga xam ne depuis ci 7 heures ba léegi ñi ngi ko ànd ak xale yi ak soxna yi, góor yàlla yi yëpp ak suñu jëwriñ yi, ki nga xam ne moo bàyyi léegi mi Sëriñ Mbàkke Sarr. Waaye ginnaaw loolu dañuy jiital ci nuyoo bi ziar bi, di ñaanal suñu jëwriñ sëñ Mamor Bousso mi nga xam ne moo yoroon mbalam Guédé, ànd ko ñun depuis boobu ba léegi, comme ni ko sëñ Mbàkke Sarr waxee rek, nga xam ne chaque 15 jours yi nekk bañ jógee ci mbalem Touba ba léegi dañuy wër gox yi di ko dem di ko setal. Comme ni mu ko waxee ci nawet bi tamit, noonu lañ ko fas yéenee ànd ak ndaw ñi ak mag ñi ak ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi di ko doxal, ndax liggéey bi moom yaakaar naa la sëñ Muntaxa doo wax rek, du laal suuf, kalimatullaahi hulya. Waaw, noonu lañ ko fas yéene di doxale. Ah, ndaw ñi nag li may wax ci ñoom, ñu gën a takkaaywaat bu baax te xam ne lii moom yombut. Liggéey sëñ Tuubaa rek moo fi nekk. Leneen lu ñu nekk lu dul liggéey sëñ Tuubaa dañuy nax suñu bopp, te loolu duñ ci am ngërëmal Yàlla, duñ ci am ngërëmal sëñ Tuubaa. Lii nga xam ne nag dañ cee jëlee ngërëmal Yàlla, di see jëlee ngërëmal sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxaa di ci kontaan, di ci bég. Si nga xam ne moo fi nekkal sëñ Omar Bousso, ki fi nekkal sëñ Mbàkke Bousso muy sëñ Omar Bousso, nga xam ne lii moom moo ko neex ci dëkk bi, lii moo ko moom la bëgg ci Guédé tamit, ñu say dox di ca wéy ànd koog ndaw yi. Man daal ñëpp maa ngi lancé ndaw yi ñëpp message ne na lii mooy liggéey bi. Képp ku dëkk Guédé, ku dul sëñ Maam Mor, munoo faa am matuwaay boo xam ne moom la nga fay jëlee. Waaw, daara bi nag Xidmatu Xaadim sëñ Mbàkke Bousso la tudd, mais yemul ci bale, ndax chaque 15 jours bu ñu balee ba pare, dimanche ba sa njëkk dañuy jàpp benn réunion, dem tase, wecc, diisoo, sottante xalaat, waxtaanaat. Ku si nekk loo yor ci àddiyee, mu néew mu bari, ñu dajale ko, fas yéene ko yóbbu ca mbalem Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy koy waajalewaat. Daara bi nag mi ngi dox lu bëree bëri, day dox ci social, day dox ci ndimbalante, ndax fi mu toll ku ci am loo xam ne da ngaa am ab santaane, moo xam liggéey bu mën di doon, boo woowee góor yàlla yi dañuy xëy suba ñëpp dagg seen i liggéey ñëw nekk ca, te duñ ca laaj benn dërëm, lu dul liggéey bi moo ko woote. Kon liggéey bi yaakaar naa yu baree baree ngi ciy dox ndimbalante, ndax suñu borom dafa bind jaam yi ca yemalew leen, ñii seen loxo dafa gudd, ñii seen loxo gàtt. Ñii ñu xool nag ñi nga xam ne heure bu jafe-jafe amee fu mu mën di toll rek dañuy takkaayu, moo xam xew naqar la, moo xam xew bànneex, dañ fay teew suñu jëmm, teew fa ak suñuy poos. Kon daara bi yaakaar naa mi dox, di ñaan sëñ Tuubaa teg ci loxo bu baax a baax. Waaw, di soññiwaat, waaw, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp, di wax waaw. Waaw, kàddu gu mujj gi de dañuy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Numéro téléphone yi, waaw, ku mel ne Serigne Mbacke Sarr mi nga xam ne moom moo fi nekk jëwriñ ji, su boo wootee ci 77 655 77 13 wala 776 746 27 49, boo ci wootee rek da nga ci jot pour ñu mën naa jox ay leeral. Képp koo xam ne ni tamit bëgg nga ñoo jàppale ci liggéey bi, ñi ngi lay tàllal loxo, bàyyi ñu kenn. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkal nguur gi, ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Serigne Touba tamit, ñëpp ñi ngi leen di tàllal loxo ak ndimbal. Ñun daal soxla nañ lépp, ndax fi mu toll booy xool heure bu ñu balee benn oto lañ yor, waaye di tàllal loxo ñëpp rek. Waaw, nga xam ne danañu mën a dimbale ci ay matuwaay yoo xam ne nii dana mën di gën a doxal liggéey bi, ndax mbooloo mi day dem ba mu yàgg, maanaam duñ am ab matériel bi day manqué, nga xam ne dañuy am na ñoo xam ne dañuy mujj di taxaw. Kon daal dañuy tàllal ñëpp loxo, di ko commencé ci ki nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba muy Serigne Mountakha Bassirou, ñi ngi koy tàllal loxo ak Serigne Omar Bousso ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkal président de la République Macky Sall. Waaw, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaakaar naa kàddu gi sëñ bi foofu lañ koy yemale. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan saa borom yàggal seenu taxawaay. Liggéey bii ngeen liggéey, yàlla na ci Serigne Touba teg loxo. Li ngeen bëgg yéen a ko ci xam, yàlla na leen Serigne Touba dooleel, doole leen, doole leen ba ca doole yu kawe kawe ya, barke Cheikhul Khadim.